Nit ku kii la, déedéet. Bonaay Kaliphone yépp mooy day wax ay dëggam, bu paree toogee nele. Ku may bëgg bisimilah, ku may bañit bisimilah. Keroog bi ma defee live bi, Jomaay, bu ngeen xoolee discours am tey, seetaan na live u Kaliphone. Mooy dañu koy fàttali, dañu koy fàttali Sénégal pour tous les Sénégalais. Jogay bokku nu woon parti, Ousmane Sonko bokku nu woon parti, mais danoo bokk lu ëpp parti, bokk lu ëpp loolu ak loolu. Mooy danoo bokk en tant que nekk ay doomu aadama, bokk en tant que encore sunu Sénégal gii gunu boole bëgg, ñu bëgg mu avancer, mu émerge ba l'an 2152. Xëy na nag amoon nañu différence côté politique, ànduma nag ñoom, mais signifie pas dam leen bañ, dam leen xoole bëtu xol bu bon. Non, duma genre boobu. Encore une fois, bu muy nit di juger côté boobu, loolu sa problème la. Keroog bi ñu defee sunu live, dama leen ni que frontières yi nañ ko tëj, te it gars yi nunu xool, gars yi dofunu di dem ay CBAO ak ay SGBS ak ay BCIS ak di fa denc seen moonin, parce que yeewu nanu. Gars yi lu ñuy def mooy dem ci seen tool yi, di fa gas ngan di pax, def genre mbalk bu am kubéer, di fa denc moonin bi. Jogoy xam naa bàyyi na xel si loolu, moo tax xelam ñëwaat sax tey, bëggu ko woon ndax directement mu naan ku yoole di nga am mbaquus. Xëy na bëggutoon wax Kaliphone ñëwal ci yoole yi. Xam nga jogay nag ñoom ay ba ko ne bëggu ñoon ñëw ne Kaliphone ñu ngi xaar yoole yi. Non, ñoom xam nañ ne dañuy seetaan live Kaliphone, te Kaliphone lu mu fi wax keroog lu baax ci Sénégalais yi la, parce que falu nu benn ministre de la République pour mu jël xaalisu Sénégalais yi pour dem di ko dimbali papaam ak yaayam ak doomam ak ay mbokkam. Dañu ko fal, jox ko budget ay milliards pour mu jàppale askan bi, même bu dee du askan bi yépp la mën a jàppale, mais na jàppale sax même bu dee genn wàll askan wi. Encore une fois, gis nañu des ministres ak ay anciens directeurs yoo xam ne enrichir nañu si ndoddu askan bi. Ngeen wax ko, ngeen ñàkk ko wax, yéen xam ngeen bu baax am na ministre de la République yoo xam ne bi nuy falu amuñoon taxi bu baax, ay taxi leen doon jël seen buntu kër di leen yóbbu ñuy jàngi wala di leen yóbbu bureau. Xam ngeen ay directeurs yoo xam ne bi ñuy doog a falu amuñu woon oto clando bu baax, taxi lañ doon jël, parfois sax ñu def bokk bokk bi. Mënuñu nangu nag benn ministre de la République toog benn 3 ans ci pouvoir, ñu jékki-jékki gis mu am presque cinq huit huit yuy jar benn su nekk ay 80 millions. Ñu jékki-jékki gis ne que moo moom immeuble bi, wala tool yi sangam yi nekk sangam moo ko moom, wala ay fas moo ko moom, wala ay béy ak ay xar ak ay jaan. Fan la jëlee alal boobu lu dul sunu alal la? Waxtaan wax dëgg ca la, waxtaan wax dëgg ca la. Keesu état bi fu mu toll nii, bu doon 1000 milliards a ngi fa, jamono ji li fa nekk bu matee 400 milliards sax dinañu jaaxal. Nan waxante dëgg, réew mi c'est pour tous les Sénégalais. Ñu arrêté nekk ay nafiq. Bépp ministre de la République bu ñu mës a fal wala directeur bu ñu mës a fal, da nga war a mën a taxaw wax Sénégalais bañ la falee de, bi ñuy voté Assemblée nationale, budget bi sangam de milliards la, lii nga si liggéey, ñii nga si jàppale, leneen li mu ngi nii, le reste c'est pour vous. Beneen ministre buy ñëw bees jël alal boobu liggéey pour tous les Sénégalais. Encore une fois, xaalisu Sénégal bi c'était pas leur xaalis, parce que fii mosoo dégg benn ministre de la République ñu ne baayam moom moom toolee ca Sébikotane. Man de mosuma ko gis. Mësuñu dégg benn directeur ñu ne papam il était un ancien jaaykatu ay ginaar, c'est un milliardaire de ginaarerie. Amul. Donc alal bi ñu jékki-jékki gis benn ministre de la République bu ñu nee làmb ji am na, mu jël benn Balla Gaye may ko 50 millions, fan la jëlee 50 millions boobu? Bu ñu nee Wally Seck ngi tëdd, ñu jékki-jékki jënd cent et quelques millions, fan la jëlee 100 millions boobu? Encore une fois, bu dee bëgg nañu suñu réew mi avancé, faaw nu arrêté di nekk ay nafiq. Liggéey lañ leen sant, buñ leen falee ñu liggéey, dañu war a liggéey te muy dëgg. Jamono ji nag, comme jogoy nee na ku yoole di nga am mbaqus, nañu commencé si yoole yi. Benn Mame Boye Diao, Mame Boye Diao, il était ba yeboo nag gars yi mer, man sama yoon, il était directeur des domaines. Mame Boye Diao, depuis ñu juddoo ñun ci politique yàgg nañ si turam, bu feeñee ci turu Mame Boye Diao si nguuru Macky Sall bi lañu xam kuy Mame Boye Diao. Na ma ni si nguuru président Macky Sall gii lañu xam kuy Mame Boye Diao. Xamuñu ko woon ci Ablaye Wade, xamuñu ko woon ci Abdou Diouf, xamuñu ko woon si Senghor.
Mame Boye Diao it, bu ñu duggee Google, duñu ne arrière am ci ginnaaw moo moomoon immeuble sangam, wala moo moomoon ay toolu sangam, wala moo moomoon ay camion sangam. Musuñu ko dégg. Nekk na tey si nguuru président Macky Sall, nekk directeur des domaines. Ñu bëri tey Mame Boye Diao may na leen ak ay terrain, jaay na leen ak ay terrain, ainsi de suite, ainsi de suite. Këram bale ca Yoof, kër googu rek mën nañ ne moo dàq kër président Macky Sall. Oto yu Mame Boye Diao di dawal, bu si gën a néew rek jar na presque 100 millions. Ay jabaram waxaguñu seen oto, ay doomam it di dem bitim réew, ay seex ak yu kenn xamut. Ba ñuy tabax keroog xaw ma ban jàq, dégg ngeen luñ ne la Mame Boye Diao maye 50 millions. 50 millions. Nit bu demee nag bay maye si tabax jàq 50 millions, kooku lu mu denc mën nañ ne ay milliards la. Kaay la ñu wante dëgg, sama gaay, kaay la ñu wante dëgg. Man maa ngi nii, bu doon benn 10 000 laa denc, ñuy naan ndogu koñ bi, ma maye 8000, loolu mooy denc naa ay 10 000 yu bëri. Yéen a ko déggandoo, télé lañ ko wax, télé ñëpp di dégg, télé TFM, ñu ne construction du mosquée de sangam sangam, gis nañu Mame Boye Diao joxe na 50 millions. Waa nit boobu fan la jëlee 50 millions yooyu? Sunu ay papa liggéey nañu, ñii seen papa dawal nañu car rapide, ñii seen papa dawal nañu saret, ñii seen papa yenu nañu ca port ba baare ñind ba seen loos yi tourné, ñii seen papa yi dem nañu béy si tool yi ba génn nañu àdduna. Seen papa musunoo dajale 500 000 bu mot. Mooy liggéey bu jubba. Mais si benn 5 ans wala 7 ans au pouvoir, nga dem bay mën a maye 50 millions, te loolu côté jàq bi kese la. Ñu gisit ñu ne grande soirée Youssou Ndour dédiée par Mame Boye Diao, ñu ne may nañu vingt et quelques millions. Ñu jékki-jékki ñu ne way Kolda, Mame Boye Diao maye nañu des trentaines de millions. Xaalis boobu yëpp fu mu jóge? Gars yi, bu dee bëgg nañu dimbali jogay, bu dee bëgg nga sénégalais kontaan si yow, na OFNAC ak na procureur de la république ak ñoom ñëpp nañu woo genre Mame Boye Diao bi, ñu en rang, ñu toog benn par benn, ñu wax sénégalais yi, taal RTS devant tous les sénégalais. Mame Boye Diao, en tant que un ancien, je ne sais pas, fonctionnaire nga wala leneen, gis nañu sa salaire lu mu mos a nekk temps la, si benn 10 ans wala si benn 20 ans nga liggéey, foo jëlee alal gi yëpp? Ñu waxante dëgg, bu dee rek bëgg nañu liggéey ci dëgg. Buñ ko deful nag, nañu xam ne Sénégal na woon fa woon. Gars yi tamit ñëw di nguuru, dañuy ñëw toog nguuru, seen ministres yi toog, seen directeurs yi toog, gars yi enrichir waat ci ndoddu askan wi, askan wi di dawal saret, di continuer di dawal saret. Lii buñ ko deful, dawalkatu saret yi jàpp leen di ngeen yàgg di dawal saret, dawalkatu cak-cak yi jàpp leen di ngeen yàgg di dawal cak-cak, dawalkatu car rapide yi jàpp leen di ngeen yàgg di dawal car rapide, jaaykatu ndambe yi jàpp leen di ngeen continuer di jaay ndambe, ñii di naan bi sabilillah si buntu jumaa yeeg jàq yi di ngeen continuer di naan bi sabilillah. Bu dee dañuy xool injustice, nanu commencé si foofu, ñii enrichir si ndoddu askan wi, ñii amutoon démb jékki-jékki nekk au pouvoir am des centaines et des centaines et des centaines de millions. Am ñoo xam ne seen papa yi dem nañu geeru jeng-jeng fu dem geeru Chine ak Irak ak Botswana beeg, mënuñu am baraak bu baax bu ñu dëkk. Toog leen tey si Sénégal googu ngeen xool ñi fa dàkk liggéey, di liggéey à leur sueur, di xëy 6 heures du matin di wàcc 22 heures, amuñu néegu ñax bu baax. Dem leen ngeen xool Sénégal googu nag, dem leen ngeen xool encore une fois. Donc genre Mame Boye Diao bi, bu dee jogay bëgg na jëme sunu réew gi kanam, jarul ñu leen di woo. Même keroog invitation ay sisa dak yooyu waruñu leen woon woo. Sinon buñ ko defee nag, na woon fa woon rek. Nguuru Ablaye Wade dañoo ne woon waa Abdou Diouf yi ay sàcc lañu, patti pata. Ñoo gis ñoom Farba Senghor enrichir am ay milliards, ñu ne jëlee leen leen fi. Te bañ leen jëlee gisuñu ñoom Farba Senghor ñu tëj leen si kaso bi. Dañoo ñëw di cogguwaat nguur ba gars yi boolewaat leen ci nguur, ñu toog ci télé yi sax naan dañuy défendre nguur. Te seen pexe bu àggoon démb, nguur gii di nguuru Macky Sall du mos a toog. Ñu gis tamit nguuru Macky Sall gii jóg na, waa jogo yii di ngeen toogaat gis ñenn si coog buy nekkoon ci nguuru Macky Sall doon dundee alalu askan wi, ëlbatikuwaat toogaat ci télé yi naan dañ leen di défendre encore une fois. Kon nay set depuis léegi rek, bu dee da ngeen bëgg sunu Sénégal émerger, bu dee da ngeen bëgg sunu Sénégal mel ni Europe, bu dee bëgg ngeen sunu Sénégal avancé. Ñu ñëwit si Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moom du man maa ko yoole, Ousmane Sonko en personne déggoon ngeen ko fi mu ne Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards sénégalais. Des na ma wóor, sàcc moom sàcc na.
Parce que boo ko gisee oto yu mu doon dawal 2019, waxuma la sax 2021, 2024, mais 2019 ba muy organiser rek ca rond-point Ngor ga, soirée bu ngand boobu ba woowoon Wally Seck, oto yu mu doon dawal ya rek, xam nga ndax xam ngeen oto ya? Ñaari oto yoo xam ne président Amérique sax mënu ko dawal ndax cher. Ñaar la si amoon, ñaar. 2019, fu mu jëlee alal googu? Koo xamante ni gis nañ la 2012 ba ngay langaamu ci giri palais yi. Bu ma waxatee tamit am yenn nitu APR yu mer, ku mer sa problème la. Yéen ñi di mer, koo si xool ab tiset la am ci nguuru Macky Sall gi, ab vax ak sandwich. Dëgg rek. Mame Mbaye Niang fan la jëlee alal googu mu jënd ay oto yuy jar centaine de millions, tabax ay këram, am tey loo xamante ni teraanga la àdduna ak lu ci biir? Alal googu fu ñu ko jëlee? Moom dégg nañu Ousmane Sonko en personne. Du rajo yee ñu ko wax, du tàgge leen ko déggee, dañu ko gis vidéo jaxaran. Ousmane Sonko loolu sax moo ko yóbbe woon tey jii nekkul candidat. Kon loolu faut pas ngeen laisser faire tamit, sincèrement parler. Bu ngeen laisser faire rek, y a quelque chose, y aura problème. Parce que tey jii Ousmane Sonko bu nekkul président de la République, du problème Adji Sarr bi de. Problème Adji Sarr bi c'est récent. Ca problème ak Mame Mbaye Niang la. Ñu tëj ko 3 mois de sursis. Gars yi xam ne 3 mois de sursis du ko tere nekk candidat. Ñu defaat beneen, andil ko 6 mois de sursis. 6 mois de sursis boobu moo ko épargné woon ci liste électorale yi. Donc tey nag Ousmane Sonko, lu waaye doon wax nag démb, tey na si taxaw mu dëggu. Yaay premier ministre bu Sénégal, amul dossier boo mënul ta tey egg. Loo bëggoon xam démb ak barki démb, ordinateur du fen. Loo tappe Mame Mbaye Niang, ordinateur yi da koy wax. Bu jaree ngeen jëlee ay ingénieur ba Japon, bu jaree jëli ay ingénieur ba Chine, bu jaree jëli ay ingénieur ba Hong Kong, bu jaree jëli ingénieur ba Amérique, ba France, ngeen fay leen alal bu dul jeex, ngeen ñëw wax Sénégalais yi 29 milliards Mame Mbaye Niang yi lu am la wala lu amut. Parce que loolu dafa yàgg sonné sunu ay nopp. Prodac, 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 Prodac. Te 29 milliards, c'est pas 10 000 francs. Tey Sénégalais yi ñu ngi am problème mu am 10 000 francs un mois. Waxuma la journée de, journée 10 000 moom amul Sénégalais bu ko fay am. Un mois 10 000 francs, Sénégalais yi ñu ngi am problème pour am ko. Ñu toog, ñu jékki-jékki dégg Mame Mbaye Niang sàcc na sunu 29 milliards. Kaliphone waxu ko de, RTS it waxu ko. Ki ko wax du ko tuuti ci réew mi, ku jàng la, ku xam politique la, ku am gestu la, mooy seen Ousmane Sonko boobu. Sëgam Ousmane Sonko nag moo mën a ñëw mu accuser publiquement devant tous les Sénégalais. Mu ne woon am na ay preuves. Xëy na boo bëgg léegi preuve yi dafa manqué woon, mais nii nag lu ñu njëkk war mën a jublu mooy ñu ñëw ne Sénégalais yi 29 milliards yu ñu leen doon wax daawaati jéeg ba ren ya, Mame Mbaye Niang andi na ko. Wala avance na si sax, même bu dee 10 000, moom mu reconnaître ne que 29 milliards yi lu am la. Bu ñuy jaay ay këram jaay, bu ñuy jaay ay toolam jaay, bu ñuy jaay ay otom jaay. Fii ak defu leen loolu, barki yonent Yàlla Muhammad, li ngeen naan changement du réew mi mënut am. Ay waxu wàññi ceeb ak ay dëwlin nag, dund bi dafa seer ak loolu deuxième la. Dund bi dafa seer boobu ba léegi, gars yi ñu ngi jënd, ñu ngi xëy di ñu ngi jënd. Góorgóorlu bi sax mu ngi góorgóorlu, même bu dee mburu 40 la, cher na si moom, mais mu ngi rey boppam pour jënd ji ko. Góorgóorlu bi, même bu dee litre carburant bi dafa seer, borom clando bi mu ngi góorgóorlu di ko jënd. Mais góorgóorlu bi lu mu bëgg mooy bu ngeen toogee accuser Mame Mbaye Niang ne sàcc na sunu 29 milliards, te 29 milliards n'est pas 1 million, ni 2 millions, ni 3 millions, ni 5 millions, ni 1 milliard, 29. Loolu boo yu bëri tey mën nañ fa jaar tekki, dimbali seeni ndey, dimbali seeni baay. Tey 29 milliards buñ ko tàllaloon de Dalifort ba croisement Kilikoro, chaque centimètre ñu teg fa sax 500 000, taxul mu jeex. 29 milliards ngeen wax de, loolu du waxantu. Donc loolu moom bëgg naa ngeen seetal ko huit, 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 depuis les premières heures nag. Loolu moom ba yeboo ngeen bañ a jublu si benn dossier, mais dossier boobu bëgg nañu mu leer. Dossier tamit yuñ fi déggoon mooy ci wàllu Covid 19 bi. Loolu yàggut, deful 3 at. Toog nañu fii ne jël nañu 1000 milliards dugal nañ ko si Covid 19. Sénégalais yi bëri 1000 milliards yooyu dañ ko dégg si revue de presse, xamuñu 1000 milliards nu muy mel, xamuñu ne 20 000 nu mu mel. Am nañu ay ministères yu ñu épinglé woon, te kan moo ko épinglé? Du Kaliphone, du yow mii di ma seetaan, du Mamadou Ndiaye, du Paate. Ay xawma institution la tudd ak Xaw ma ban affaire luñ ko tuddee, yoo xam ne état moo ko jël, dooleel leen, jëndal leen ordinateur yi baax, jëndal leen tablette yi baax, teg fa ay nit yu am xam-xam, jox leen climatiseur yi baax. Ñooñu noo toog seen biir bureau, ñu ne épinglé nañu ministre sangam que sàcc na si xaalis Covid 19 bi. Ministre boobu gënul kenn ndey, gënul kenn baay. Fu mu ne nii, boo demee sa 100 mètres ba, da ngay génn dégg ñu ne épinglé nañu benn Mamadou Ndiaye, sàcc na béy. Mamadou Ndiaye nag mënut sàcc béy pour ngénte jabaram, ñu tëj ko benn 1 an, benn 2 ans. Benn Tafa dem sàcc ji dàll pour mën a jaay pour lu mu añee suba, ñu tëj ko benn 1 an, benn 2 ans. Ñu dégg benn Cour des comptes wala cour OFNAC ak xawma lan ak lan épinglé na benn ministre de la République, dossier yée ngi nii, ñu jël affaire boobu teg si tànk wala suul ko yu kenn xamut. Loolu nañ ko sulli, nañu ko sulli, nañu taxaw devant tous les Sénégalais, leeral OFNAC bii nga xam ne président de la République moo ko fi teg, Cour des comptes nga xam ne président de la République moo ko fi teg. Ñu doon am ay salaire, seen liggéey nekkuloon xool est-ce que kii am na carte d'identité, seen liggéey nekkuloon xool est-ce que kii immigré bi mu ngi liggéey, seen liggéey nekkutoon est-ce que kii mu ngi fay tàngal wala gerte, seen liggéey moo nekkoon xool est-ce que kii mu ngi luubal wala luubalul. Ñoom en personne ñoo génn def cachet noir sur blanc, ñu yëggal Sénégalais yi que ñii ñu dénkoon mbir mi luubal nañ si. Muy ca université yeeg mu ngi fi, muy ca masque yeeg ñu ngi fi. Donc loolu yëpp en résumé, bëgg nañu Ousmane Sonko ki gàngooram ak ministre bii di ñëw de la justice ak ministre yeeg yëpp, ngeen dajaloo, ngeen njëkk a lijjanti loolu. Loolu la Sénégalais yi njëkk soxla. Xaalis boobu dem na ñëwaat. Ku ko si munta fay, na dem jaayi toolam, na dem jaayi otom, na dem bàyyiwaat ay bien, même bu ñu fayul yëpp rek, ñu xam ne sàcc biñ leen doon tuumaal am na. Loolu rek geste bu rafet la. Loolu moom bu ñu ko defut moom, ba yeboo ñu pare si naan ay bonne gouvernance ak des choses ak yeeg yu kenn xamut, OFNAC ak yooyu moom, ba yeboo sax nañ ko dindi suñu réew. Bu dee rek lijjantiwuñu loolu, loolu moom nañ ko dindi suñu réew encore une fois. Moo tax ma ni discours Diomaye bi, yaa ngi toog a jël réew mi, dañu lay ñaanal nga am si ndam. Danañu ñaanal yaakaar bi Sénégalais am ci yow, Yàlla bu mu tas. Jamono ji, c'est vrai, dund bi seer na, mais Sénégalais yi dund bu seer taxul ñu ngi doon góorgóorlu sax di ko dund. Priorité yi mooy bépp sàcc boo xam ne jàppoon nañ ko, épinglé nañ ko, ngeen ñëw taxaw devant tous les Sénégalais ne kii sàcc la woon, mu fay xaalisu askan bi. Bu ko defee dina servir leçon yeneen ministres yi nar a ñëw ak yeneen directeurs yi nar a ñëw, ne ëllëg ci biir lépp lu ma rawale, ordinateur yi kat ndeke ñu ngi fi ak caméra de surveillance yi, kon ëllëg mën nañ ma def nii, taaj ma si penc bi ne sàcc na. Mais Sénégal loolu mësu fa am, mësuñu taaj nit ne sàcc na, mësut am. Te loolu nag dafa war a jeex. Te bés bu ne si banlieue bi ñu ngi jàpp sàcckatu gerte yi, sàcckatu dàll yi, sàcckatu yéeti, sàcckatu jën yi sax ñu ngi leen di yóbbu kaso. Kaso bi waruñu ko tabaxal néew di doole yi. Encore une fois, kaso yi jamono ji boo demee doo fa fekk benn borom daraja, comme nuñ leen di tuddee ñoom ay borom daraja lañu. Dama ne ñoom dañ leen di tuddee ay borom daraja. Boo demee 100 mètres doo leen fa fekk, boo demee Camp Pénal doo leen fa fekk, boo demee Koutal doo leen fa fekk, boo demee Sébikotane duñ leen fa fekk. Kaso yi bañ koy tabax dañoo ne ku jéggi yoon, yoon daal di dal sa kaw. Ñoom nag dañoo jéggi yoon, jéggati yoon, jéggatiwaat yoon. Parce que nga toog kat, alal bu ñëpp bokk, l'argent du contribuable, l'argent de tous les Sénégalais, nga ne ko tëxëj, nga daal di tabax sa R plus ak R plus nu mu jafee. Dem leen ngeen laaj menuisier bii di xëy di gont di sonn pour rek mu joxe dépense këramam nu muy deewee. Dem leen ngeen laaj dawalkatu kalandoo bi nu muy sonnee di yendu si naaj bi, si gasoil bi, si embouteillage bi, pour rek mu am dépense këram day sonn. Dem leen ngeen laaj béykat bi si àll bi, bu demee di béy, bu jaayee, bu sonnee, nu muy toogee am revenu rek problème la. Mënuñu toog nag jamono jooju ñu jékki-jékki fal nañu un ministre de la République wala un directeur de la République, toog si benn 1 an, 2 ans, ñu jékki-jékki muy maye des centaines de millions, jékki-jékki mu tabax R plus, doomam di tabax ay oto yoo xamante ni oto yi jar centaine de millions, mel ni ñoom seen baay yi dañoo gën suñu baay, wala seen ndey yi dañoo gën suñu ndey, wala seen doom yi dañoo gën suñu ay doom. Bu dee rek bëgg nañu un Sénégal meilleur, bëgg nañu un Sénégal gu baax, nañ leen waxante dëgg, bàyyi naafeq gi. Ministre bu nu fal, jublul si coono askan wi. Directeur bu nu fal, Jublul si coono askan bi, nga def le maximum moo gën minute bu ne tukki bitim réew, minute bu ne ay yooyu gars yi ko tuddee ay séminaire ak ay yu ñàkk fayda. Loolu moom avancé wul Sénégal. Chaque semaine séminaire, chaque semaine séminaire, foofu la gars yi di sàcc xaalisu askan wi yëpp nag. Séminaire, jël mburu croissant yuy jar 30, ñu jëndee ko 2500, loué hôtel ay millions. Loolu doxalul Sénégal. Xeex immigration clandestine bi, gis ngeen ba mu dooree ba léegi ñu ngi koy wax, taxul. Démb rek dégg naa ni am na gaal bu teeri, parce que affaire bi dëgguwut. Buñ ko bëggee liggéey Sénégal, nañ ci boole nit ñi nga xam ne ay nit yu xasaw lañu, ay nit yu xeeñ lañu, ñi nga xam ne ñu ngi ci banlieue bi, xam lan moo tax ndaw ñu di dem, ñu boole leen si. Bu ko defee ay immigration clandestine dina fi jeex. Booy di agressé, ñu boole seen ponkali, bu ko defee agression bi dina jeex. Mais mënuñ jékki-jékki naan way lutte contre les agressions, dem jëli ji benn bureaucrate boo xam ne musul wàcc sur le terrain, xamul ban koñ la ñuy agressé, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu jëmalewul sunu Sénégal kanam. Encore une fois, Sénégal gi ñu jëm, danoo bëgg mu nekk Sénégal gu ñuy continuer di ñeewi ji si sous-région bi. Rawatina nag pétrole beeg gaz bi mu ngi ñëw. Xaaruñu leen pétrole ak gaz bi di ñëw ngeen jël di ko jaay litre ak genn wàll litre, muy delluwaat encore si seen waajur yi. Dañoo bëgg mu delluwaat si askan bi, parce que pétrole ak gaz bi di ñëw feeñut pour benn ministre wala feeñut pour benn directeur, dafa feeñ pour tous les Sénégalais. Kon loolu buñ ko delloowaat Sénégalais yi, Sénégalais yi bu si nekk di nga gis sa bopp. Ñu liggéey, bàyyi caaxaan bi, bàyyi font bi, liggéey, jàppale ndaw ñi, xeex corruption bi. Encore une fois, gis naa ñu ne dañuy njëkk a xeex corruption. Loolu moom faaw ñuy wut ay caméra cachée di ko doxal ci dawalkatu car rapide yeeg clando yeeg 1000 francs beeg 2000 bi. Xeex bi na njëkkee foofu, xeex bi na njëkkee foofu. Alkaati boo xam ne nee nga tey ab policier nga wala ab gendarme, yow yaa opté nekk policier wala gendarme. Weer bu dee 100 000 ngay am, nga yem si. Weer bu dee 10 000 ngay am, nga yem si. Mais munoo ñëw engagé wu ne da nga bëgg nekk ab gendarme wala ab policier, nga engagé wu, ñu ñëw teg la si terrain bi, toute une journée nga toog, bëgg kalandoo bu romb 1000 francs bu woddut, borom am problème. Car rapide bu romb 1000 francs bu woddul, borom am problème. Te li ñuy wax nii nag lu am Sénégal la, du lu ñuy sos, du lu ñuy sos, du lu ñuy créer. Jomaay moo leen ko gën a xam, ñi ànd ak Jomaay ñoo leen ko gën a xam. Loolu nag pour ñu xeex ko, faaw ñu xeex ko sa racine ba. Deeta waay ku soxla këyit, au lieu ñu naan laan boo defee 50 000, këyit bi bu naree def une semaine day def 2 jours. Loolu yëpp il faut ñu arrêté ko. Souvent nga dem ci ay bureau bëgg lijjanti këyit, ñu ne la këyit bi ki ko nar a signé dafa voyage yi. Bàyyi leen voyage yu métti yeeg voyage yu bëri yi, toog leen fu ngeen toog. Nit bu ñëwee soxla kayitam, bu ko amul le matin, war na ko mën a am le soir. Mais da ngay xëy 6 heures du matin dem ci benn bërëb, bëgg rek extrait de naissance pour sa doom, nga ñëw ñu ne déposé nga ko léegi, bàyyil ba gannaaw suba nga jël si kook tayal noog si bureau yi di nelaw rek. Il faut encore une fois état veille si loolu. Ñi nekk si centre de, je sais pas, centre yi ñuy defaree, comment dirais-je, extrait de naissance yi, ñu si bëri liggéeyuñ, ñu si bëri liggéeyuñ. Da ngay ñëw nekk si benn centre, andi sa këyit, ñu ne la timbre bi 200 la wala 400, nga génne jox, ñu ne la bàyyil ba suba nga jël si ko, ce qui est anormal. Ay këyit kese la lu ñu war a caché la, wala ñu jékki-jékki naan ki ko nar a caché dafa dem réunion, dafa dem ngénteeg, dafa dem tuuru fameek, dafa dem hoy. Il faut qu'on arrête. Gis nga dëkk tubaab bii, boo xëyee 8 heures, boo demee soxla këyit, buñ la ko joxul 8 heures et demi, boo ñëwee 14 heures pile dañ la koy jox. Loolu mooy avancement. Nit mënul dagg biyem paas fu sori fëri, embouteillage, ñëw soxla rek extrait de naissance, nga naan kaan bàyyil ba suba, kii nar a caché ñëwu feek sa extrait bi dafa réer rek, ban numéro lañ ko bindoo nag. Il faut encore une fois, bëggee sunu réew mi avancé, faaw ñuy commencer caravage yi foofu si suuf. Encore une fois, bu ko defee sunu Sénégal gi daal di jëm kanam. Sunu Sénégal gi mën na jëm kanam bu ñu àndee tamit si incivisme bi lañ ko tuddee, xaw ma la nag lan incivisme. Incivisme bi, gis nga dëkk bu ñu amut yar, bu ñu andi woon Joe Biden, bu ñu andi woon Macron, ñu andi Nelson Mandela yeewaat ko, réew moom mënta avancer. Mënuñu defar réew mi. Ñu ne trottoir fa la nit ñi war a jaar, tëli fa la oto war a jaar, nit ñi dem jëli ji ay mbaaru xarak, ay mbaaru ginaar ak ay taabal ak yu kenn xamut, dem daaj ko ci trottoir bi. Loolu fex lu gën a tardel Sénégal, loolu si la bokk.
Lu gën a gën a gën a gën a gën a tardel Sénégal, loolu si la bokk. Gis nañu fee Colobane, autoroute bi, boo jàddee rek dugg nga si embouteillage. Ndax lan? Trottoir la nit ñi ñëw jël foofu ay balu fugga jaay sotti ko foofu. C'est anormal, du dëgg, du yoon. Semaine passée benn camion fa la viré, rey fa ñaari nit. Nañu waxante dëgg, maslaa bi moo yàq sunu Sénégal. Boo waxee ñu naan non, c'est-à-dire dëkk bi amul liggéey, ñii dañuy liggéey. Ku bëgg a liggéey, demal ba ca marché ba nga liggéey. Colobane bari na ay marché. Ku amul moyen pour jaay, nga dem nga toog wuti beneen métier. Mais munoo ñëw ba ci autoroute, nga ñëw ci trottoir, nga lal fa, sotti fa sa ay balu fu ga jaay. Mairie bi ñëw di la encaisser benn 200 francs, benn 300 francs. Sénégalais bi nga xam ne yàqamte na, mu ngi war a doxi soxlaam, embouteillage bi ngeen andil ko embouteillage, coono carburant bi, oto yi ralentir. Loolu il faut état bi jël si ay responsabilité. Rond point Colobane, rond point bi, gis nga booy cak-cak yi tamit ñu si bëri dañ ñëw ba si diggi rond point bi gaare foofu seeni ay cak-cak. Reewande moom fii mu ngi am Sénégal. Bu bas liggéeyoon 500 milliards de fois, liggéey boobu mënta feeñ. Loolu nit sañu ko def Europe. Europe gii, sa oto sax sañoo ko gaare sa buntu kër, sa oto sañoo ko gaare sa buntu kër yenn yenn heures yi, sa vélo sañoo ko gaare sa buntu magasin. Encore une fois, loolu il faut ñu lijjanti ko. Dem nga jënd sa terrain, tabax, jékki-jékki jël si bunt bi def fa conteneur pour sa jabar na fa jaay pati pata. Loolu yëpp il faut mu dakk. Wax ji du bëri. Nguur bu bees la gaay wax, dinañ leen mayagum laps de temps ñu leen di seetaan ngeen liggéey, ñu ànd ak yéen nag jàppale leen ngeen liggéey, parce que Sénégal gi bu avancé, sunu Sénégal moo avancé. Réew mi bu demee ci kanam, sunu réew moo dem ci kanam. Du réewu Jomaay, du réewu Sonko, pour nañ ko xamee noonu. Souvent nag ma dugg ruube, jékki-jékki bind ma haza, ma gis yenn kañe yi ñëw di saaga ak di mer. Loolu c'est leur problème. Luñ leen mën a wax daal, Sénégal gi kenn duñu ko gën a bëgg. Lu nu bëgg mooy Jomaay ak nguuram ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla yombalal yen bi mu oyof tollu seen kaw, ba ceeb wàññeeku, dawlin wàññeeku, alal gi ñu bëgg mu am ci Sénégal mu am, ndaw ñi am xëy, sunu yaay jóge ci coono. Loolu lañ leen di ñaanal. Mais encore une fois, faaw ngeen liggéey, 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 liggéey. Jaa ngeen jëf la famille, jox leen dig daje incha Allah beneen live fii lay doon. Jaa ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, jàmm sunu Sénégal. Liggéey daal lañ leen sant. Kon comme ni ko Père Wade waxoon rek, il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Allez, ba beneen live incha Allahu rabbi, jàmm.